Xam ngeen ko, dañuy ànd ak oustaz bi nga xam ni moom it dégg ngeen ko ci tant yi ak waxtaanam. Tey ñu bàyyi ko oustaz, nit ñaa ngi lay déglu. Lii mooy partie bi nga xam ni buñ ci dellu see ci àjjuma ji, delloo suñu bopp ci Yàlla, gëm Yàlla tey nangoo liggéey, ndax jaamu Yàlla nangoo liggéey mooy jëmale am réew kanam. Boo amee pas-pas yokku ca, foo mën a foo bëgg a àgg di nga fa gaab. Oustaz Pape Hann.
Jërëjëf Moulay El Hadji Abdoul Aziz, jërëjëf professeur Oustaz Assane, Adja Binta. Mag ñey daan léebu ni àdduna dafa yor jikkoy fa sunaaru góor. Ñu ni li koy dawal mooy tegu teggin, ngalaa bi xel, nuxurub muñ, sol yërëy sago, teg ko ci yoonu njub, foo jëm di nga fa àgg. Mooy di dundee lu lew, xam sa bopp. Ndax yonent bi nee na boo xamee sa bopp rek xam Yàlla. Nit bu xamee boppam xam Yàlla. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Oustaz Assane, li muy indi tey mooy ma ngay jàngalee ni nit dafa war a am jom, waaye itam nit dafa war a xam boppam. Seydina Muhammad moo gën lu Yàlla bind, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu alayhi wa sallam
Bi muy ñëw ci àdduna, àdduna dafa yàqu, kopp sa morom duma, ñuy lekk médd, ñàkk dundee lu lew, di jaamu yeneen i yàlla. Yonent bi ñëw ne benn buur a am, mooy ki jar asamaan juróom-ñaar mu taw daanu, tàllal suufi juróom-ñaar mu taw bank. Ñuy dem ba mu yàgg, yonent Yàlla Muhammad nekk Makkatal Mukarram, baay ba dee na, yaayam dee na, maam ji ko jur dee na bi mu amee 8 ans. Rasulullah yi bëgg naa dund, waaye itam bëgg naa sagal boppam, mu dem defi sàmm. Taxaw lu Yàlla bind mooma, xam nga lu mu njëkk a liggéeya? Sàmm. Pénc mi la taxaw, maa ngay dem de, maa ngay sàmmi. Ku yërndu gis muy moom, nga ne ah kii Muhammad ibn Abdullah la, mënul sàmm. Nga dem sa gétt xool la fa gën a loof, nga ñëw jox ko. Maa ngi mbaa yëg nga ni loxo yi lu mu laal mu barkeel. Jox ma loxo waaye wax naa dëgg. Loxo yi lu mu laal mu barkeel moom Rasulullah. Nabi dem ay fan del siwaat, ku ko joxoon lu loof mujj naa duuf. Njol màkk noppalu taxawaat ci pénc mi ni maa ngay dem de, kenn ku ci nekk génn sa gétt ñëw taajal Rasulullah Kon bu ñu la laajee métier bi Seydina Muhammad njëkk a def, Oustaz Assane, mooy sàmm, xam nga ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye beneen bi mu defaat moom Rasulullah gi mooy kem commerce. Keroog bokk Abu Talib bàyyi ba ni ko am na njëgg mu war a départ jëm Saam. Abu Talib, Xadija mi sa mbokka te day jox nit di leen jox xaalis ak marchandise, ñuy dem Saam di def commerce di ñëw mu leen di fay, yaa ci gën a yey. Mu ne ko ah bàyyi, mu ne ko sa mbokka Xuwaylid moo ko jur, Asad jur ko, Abdul Uzay jur ko, Xusay jur ko, Abdoulaye la jur, Abdul Mutalib jur ko, Hashim jur ko, Abdou Manaf jur ko, Xusay jur ko. Kon sa mbokka ci la Abu Talib ànd ak Rasulullah gi ba Moustapha ngi toll ci 25 ans. Ñu dem mu ànd ak Xadijatu liggéey, Xadija fay ko. Kon nit dafay liggéey, dafay daan dooleem. Looloo waral tey ma jëli Adrame bàyyi ko ba Ndar, di njabootu kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bou. Adrame, télévision Futurs Médias mi ngi lay nuyu. Mag ñi dañuy wax ne nag gaar saxaar bu jubee gaar dafay korne, nga bégal nit ñi ci kanam ma jàkkaarloog yow ci Rasulullah.
Ñu door bismi rabbil wara muxbira si kii gën ku dul moom ku bañ say mbira. Ñu yeeteeti ndax ñiy nelaw yeewu boon ni jarak xel ak nopp ndax seen mbira. Ki dey Mustafa Taha taneefu Yàlla la sirran wa jëhran ku miin say mbira.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu xàmmee ko ràññee ko fonk ak ngërëm te royit ci moom way ko ndax suñu mbira. Ku way tuufu tuufe ku rëy daldi diig nde doo tuufu doo tuufe kon say mbira. Xiiratul axyaari
sallallahu alayhi wa sallam.
Xulaamu rasul neena.
Aha.
Muxtaaru muxtaaru.
Muxtaar nag boo ko déggee mooy ku nu tànn ki muy Seydina Muhammad.
Xiiratul axyaari.
Nee na koo koy tànnee fu tànnee fi moom Seydina Muhammad.
Abarul abraari.
Nee na sa waa ji Rasulullah yi ñi baax ñépp ki leen gën a baax mooy Seydina Muhammad.
Xayru kullil xalqi muxtaaru.
Nee na Seydina Muhammad mooy ngën ji bépp mbindeef, waaye moom la Yàlla tànn moom Rasulullah ku ci mën.
Xayrul kaayinaati.
Univers bi nekk tey fii ki ci gën mooy Rasulullah.
Sayyidu saadaati.
Bu sang yépp taxawee kay seen sang mooy rasulullahi.
Alil maqaamaati muxtaaru.
Nee na darajaam kawe na moom rasulullahi munu tànn ma.
Xatmul anbiyaai.
Nee na moo mottali ambiyaa yi moom rasulullahi.
Raasul awliyaai.
Nee na mooy mëndal ga gaay awliyaa yi kay seen bopp mooy rasulullahi.
Atqal atqiyaai muxtaaru.
Ki gën a ragal yàlla ñëpp, ki gën a ragal yàlla ñëpp, boo ko daan jege dënn bay bax ngir njàqare ak ragal yàlla, daawul nelaw di julli ba tànk yi néew yi ngir ragal yàlla. Ki gën a ragal yàlla ñëpp mooy rasulullahi.
Asfal asfiyaai.
Nee na moo gën a sell gaa yu sell yi.
Azkal azkiyaai.
Nee na gaa yu sell ya seen xol sell, ka leen gën a sell mooy rasulullahi.
Lubbul alubbaai muxtaaru.
Nee na ñi baax ñëpp, ñaw ñëpp, doon fóore ñëpp, ka leen ko ëppale mooy rasulullahi.
Borom jasiira nee na. Xayrul aalamiina.
Nee na Seydina Muhammad mooy ngën ji mbindéef.
Xayrul awwaliina.
Nee na ñu njëkk mooy seen sang.
Xayrul aaxiriina.
Nee na ñey mujj nag moo leen gën moom rasulullahi.
Xayrul mu'miniina.
Nee na ñi gëm ñëpp moo leen gën moom rasulullahi.
Xayrul muslimiina.
Nee na jullit ñëpp ñi wommatu ñëpp ki leen gën mooy rasulullahi.
Xayrul muhsiniina muxtaaru.
Nee na wayu rafetal ñëpp ki leen gën a gën dàq rafetal gën leen ci loolu mooy rasulullahi.
Xayrul aabidiina.
Nee na mooy ki ñi jaamu yàlla ba àgg ci borom bi subhanahu wa taala la tax ñu am ko, ki leen ci gën mooy rasulullahi.
Xayru shaahidiina.
Nee na way seede ñi way teewee ñëpp ki leen gën mooy rasulullahi.
Xayru taa'iina muxtaaru.
Nee na way topp ñi ba am la ñu am ci borom bi subhanahu wa taala ki leen ca gën mooy rasulullahi.
Xayrul qaa'imiina.
Aha.
Xayrul qaanitiina.
Lillahi.
Lillahi dhil Xalqi muxtaaru.
xalqil muxtaaru. Aha.
Xayru raaki'iina.
Moom la, moom la.
Xayru saajidiina.
Billahi, billahi.
Wal musabbihiina muxtaaru.
Aha.
Xayrul qaa'idiina.
Billahi.
Xayrul xaamidiina.
Aha.
Xayru zaakiriina muxtaaru.
Waaye ma jita yaa xayral wara.
Ma jita.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dikkee na lu ne. Waaye dégg na lu ne.
Yaa xayral wara fi dunya.
Dégg na lu ne moom rasulullahi. Ala jëm. Lu ne dégg na ko moom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aha.
Ma jita yaa xayral wara fi dunya.
Nee na mbir mu màgg moo xam ne dikk nga yow ngën ji mbindéef ci àdduna, te ba ngay dikk ci àdduna, aha.
Litulikal ahla wa hadmil bunya.
Boobu jamono lëndëm na. Gaa yu alku yi bari nanu. Yonent Yàlla Muhammad jële leen fii indi fi mbaax moom rasulullahi.
Bal jaamian.
Li fi nekk nag mu dajale moom yonent Yàlla Muhammad boole leen.
Wa muhsinan.
Nee na yonent Yàlla Muhammad mbir ma muy way rafetal moom rasulullahi.
Wa musliha.
Waaye mbir ma muy way yéwénal moom yonent Yàlla Muhammad.
Wa rahmatan kaana almutiu mufliha.
Nee na sa waa ji moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw nekk jëmm yërmande. Waaye nekk na moom yonent Yàlla Muhammad ku ko topp rek texe na.
Mualliman.
Nee na muy aji jàngale mu yonent bi.
Munawwiran. Qad qaada.
Nee na Seydina Muhammad mbir moom muy wayu leeral ci ku wommatu ci moom jëmi fan.
Lillahi man ajabahu wanqaada.
Nee na Seydina Muhammad dafa jël gaa yi wommat leen jëme leen ci borom bi subhanahu wa taala.
Kunta rabian.
Nekk nga di lolli lolli yow rasulullahi.
Jaa bir rabii.
Xam nga temps ñeent la. Dafa am faslu chitaa yi, faslu sayfi, faslu xariif ak faslu rabia. Jamonoy tàngaay Seydina Muhammad judduwu ci. Jamonoy sedd yuñ càll Muhammad judduwu ci. Jamonoy mbooya rasulullah judduwu ci. Rasul mi ngi juddu jamonoy lolli, jamono bi climat bi normal, printemps, ci la Seydina Muhammad juddu. Moo tax mu ne ko kunta rabian jaa bi rabii moom rasulullahi.
Walam tazal kadayfi lin tabii.
Loo teg daa salaami.
Daa salaami.
Mooy woote jàmm ndax lislaam gi diine jàmm la.
Mursalu salaami.
Yàlla yónni ko ci jàmm moom rasulillahi.
Wa qaidun raa'in ila salaami.
Waaye mu wommat di sàmm jëme ñépp ci jàmm moom rasulullahi.
Wa diinuka al islaamu diinu silmi.
Nee na ko sa diine yi lislaam gii yow Seydina Muhammad, mu ne ko diine jàmm la.
Wa sulxi.
Diine yiw la.
Wa nusxi.
Diine laayante biir Nee na diine xam-xam la.
wa diinul ilmi. Anzala man arsalaka alqurana.
Ka nga xam ne wàcc nañ ci moom alquranul karim.
Alayka dhikran qad kafa burhana.
Alquran moomu doy na la, doy na sëkk di ab lay ëllëg yow rasulullahi.
Man kaana fi shakkin wa raybin minhu
Nee na ku nekk di sikk nag ci alquranul karim.
falyaati bil misli wa yubdiyanhu.
Xam nga lu xewa? Da ngaa weddi alquran di sikk ndax alquran waxi yàlla la, wax yonent Yàlla Muhammad la. Indil benn saar bu mel ni alquranul karim.
Falam yazal gulaamu kaddaniyu daaban yazubu anka ya saniyu.
Billaahi, ndeysaan. Ndeysaan, xulaamu rasul, yal na yàlla yokk leeram. Aha, salla wa sallama.
Salla wa sallama alayka allahu ma qila la ilaha illa allahu.
Aha. Billaahi, aha, aywa.
Faman lam yazal yad'u bijaahi muhammadin
Sallallahu alayhi wa sallam.
fala zala yaxwi ma yarumu min alxayri.
Aha, aha.
Faman lam yazal yad'u bijaahi muhammadin fala zala yaxwi ma yarumu min alxayri.
Billaahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
Tadarra bihi faljaahu inda almuqaddimi azimun yakuffu alhamma walghamma kadayri.
Fal jaahu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Tawassal bihi fahuwa alwasilatu qaidan ila allahi haadin saaxibil majdi walbishri.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billaahi.
Taallaq bihi
Mooy boroomu tedd nga moom yonent Yàlla Muhammad.
fahuwa almushaffau shafian
Waaye mu laay nee na sa waa ji mooy boroomu mbég moom Sayyidina Muhammad. Mbaa yëg nga ni ku ko bëgg ci mbég ngay ne rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aha.
wa munji lwara yawma alqiyamati walxashri.
Billaahi, aha.
Tamassak bihi fahuwa alwajihu almuqaddamu wa sayyidu saadaati alwara aliya alqadri.
Aha. Kookoy kan? Wa sayyidu saadaati. Ndax lan tana war?
Tanawar bihi dahran la nuurun ma alduja
Aha. Leeram nga far na lëndëm moom rasulillahi, waaye moo leeral àdduna moom Sayyidina Muhammad.
Sallallahu
sirajan muniran faaqa asna min albadri.
Dégg nga, nee na siraajan muy làmp, mu niiran ba aji leer, faaxa as na kawee nag ak tagg moom rasulullahi minal badri ci leer. Nee na leeram nga faaxa kawe na as na leeram nga minal badri ci leer, ci weer moom 15 fan. Ni mu leeree leeru Sayyidina Muhammad am gën a leer.
Tafaxar bihi in kunta fi xayri ummatin bihi uxrijat linnaasi naahika min faxri.
Billaahi in kunta. Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
Tabatal bihi lillahi abdan xadimahu gulaamu rasul neen.
Waaw, ku wax lii, ku wax lii, ku wax lii? Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabatal bihi lillahi abdan xadimahu satalu bi fi llahi za zulfi wa zuxri.
Aha. Sallallahu alayhi wa sallam.
Tawasaq bila taxwiif fi lmadxi sarmadan tuwaqa bihi kulla alfadixati walfaqri.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Aha, aha.
Taxallaq bi ixda min xalaa'iqihi alula tafuuzu bi qurbin min karimin bihi yuqri.
Léegi nag nu ñuy def? Tafuuzu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Tasaffax kitaaban jaana daa'iyan bihi ila llahi watba shar'ahu tanju min waari. Tamaddaxu xubban saadiqan muxlisan lahu wa muxtariman lillahi bishaji walshicri.
Ku la raw nag professeur, mi ngi la rawee ci bëgg Sayyidina Muhammad, waaye itam mi ngi la rawee ci tagg rasulullah.
sallallahu alayhi wa sallam.
Raam rasul ni tagg naa ko tamaddaxu xubban, mbir moom xaala kaw nihi xubban wal xaal wa tamyiz mansubaani, mbir moom mooy aji sopp ko saadiqan, mbir moom mooy aji dëggu ci tagg gi may tagg rasulullah, muxlisan dama koy tagg ba noppi sellal tagg gi ma koy tagg lahu ñeel rasulullah.
Wa muxtariman lillahi bishaji walshicri.
Nee na mbir moom mooy aji ormaal ko ngir jëmmi yàlla, waaye ci sajo yi may def ak way yi may def Ba bayit bu ma jël rek nga xam ni ba baxru yi 16 baxru la. Tawilun madidun wal basiitu wa waafirun wa kaamilun ijaazun arajizu armala sariun siraaxun wal xafiifu mudaaraun wa muxtadabun mujtasun xurbun li tafdula. Baxru bu ma jël maa ngi cay sàmmonteeg la ma war a wax kanay rasulullah.
Tamanna anil aadaai muntasiran bihi.
Baarakallaahu.
Huwa naasirul mansuuru qad jaada bin nasri.
Foofu lay daanele nag. Mbaa yëg nga ne ci koo dimbali koo rek ku dul borom bi subhanahu wa taala sooy na, te boo bëggee wax ak yàlla da ngay jaar ci rasulullah Kon huwa naasirul mansuuru, nee na Seydina Muhammad mooy ndimbal li, mooy ndimbal li mu Seydina Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallah Adrame, yal na yàlla gën la barkeel. Di nuyu waa Ndar yëpp, ma bàyyi la nga nuyoo tàggoo, bismillah.
Maa ngi nuyu waa télé bi yëpp.
Jërëjëf.
Yëkkatil baat bi tuuti.
Maa ngi nuyu waa télé bi yëpp.
Jërëjëf.
Di leen ziyaar, di leen ñaanal yàlla na leen fi yàlla yàggal.
Amiin amiin.
Te yàlla defal leen lu jéggi seen njort.
Amiin.
Yëkkati leen ba ngeen mel na jant.
Amiin amiin waay, amiin sama waay.
Di gërëm Oustaz Pape, du ma ko gërëm sax, dama koy ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf.
Di taf wax ji rek si wax ja xulaam wax ni sawaabu madixil Mustafa yasdari jamia ma taxtawi dunya al ajuzu lazuz. Foofu laa lay taf.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Mooy yaa ngi dimbali képp kuy tagg rasulullahi di leen wane.
Jërëjëf, yal na yàlla barkeel.
Su ma jógee foofu
maa ngi nuyu Amidou Ndiaye nag sama xarit.
Damay gërëm, damay wax ni xulaamu rasul yàlla noonu ko yàlla fayal.
Jërëjëf.
Ni xulaamu rasul du xaadir, du xaadir, jokkuwul fenn, nee na si yonent bi la jokku.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngeen ma di gërëm ki ka nekkal ca daara ja muy Cheikh Talibou ya, yàlla na dëgëral ko, may ko wér ak gudd fan. Di gërëm waa Ndar yëpp, rawatina waa Goxu Mbaaj.
Jërëjëf jërëjëf.
Waaw, di gërëm nag Adam Amidou Ndiaye ak soxnaam Maguette Gueye.
Adja Maguette.
Ak sama mag, sama xarit, di sama manager Imam Adama Ba.
Imaam waaw, sama xarit, jërëjëf jërëjëf. Ku la bëgg a jot nag, nu muy def ba jot la pour nga tàggal ko yonent bi?
Sama numéro 77 636 22 89.
636 22 636 22 89.
Wala nga def si nga man nan ma jote tam si Facebook bi, Adrame Géwalu Nabi.
Adrame Géwélu Nabi. Jërëjëf Adrame, maa ngi nuyu waa Ndar yëpp, yal na yàlla barkeel la, yàlla yokk la, dëgëral yàlla bu la kenn ëpp la ci Seydina Muhammad.
Sallallahu
Moulay moo nekkoon gan gi tey, Adrame Géwélu Nabi, bàyyi ko ba Ndar, ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla barkeel.
Jërëjëf Oustaz Pape, xanaa di ko sant di ko gërëm, ndax lii mu def yëg la, lii mu def yéene la. Yëg gi mooy jóge Ndar ñëw fekk si émission Yeewu Leen. Ñu ci la ci sant di la gërëm, di ñaanal waa Ndar yëpp. Yoon wi nga ñëw yàlla na ko yàlla def yoonu barke, booy dellu yàlla na ko yàlla def boo yoonu barke. Nga dellu ci jàmm, bàyyi nu ci jàmm. Xam naa ni du ñàkk incha allah bu ñuy seetaat ñiy tagg Seydina Mohamed, ñu seet Oustaz Pape Hann, ndax kër gi xam nga li mu baaxoo mooy képp kuy wax kuy tagg Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, bu nu sañoon nga fés dégg la, ànd ak yow di la gunge ba nit ñi. Moo taxit télévision Futurs Médias ci xam ngeen ni programme bi nga xam ni programme classique bu ñuy def ci koor gi la ak festival Salam bi fi am yëpp, di ay anam yoo xam ni dañ ciy indi ñiy tagg Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant Adrame, yàlla na la yàlla jiw ci yoonu jàmm. Jërëjëf, merci beaucoup. Kon mbokku téléspectateurs yi, defe naa.